Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanime TV. Tey nag ñëwunu ngir wan leen loo xamante ni dañ koy jublu rek wane ko ne Touba nii la mel wala kër sàngam nii la mel. Liñ ci jublu mooy ndimbal ak ñi nga xam ne ñoo yore li nga xam ne mooy état bi, ñoo xam ne kër yi am na lu fa xew. Luñ ci man ci dimbal ak man ko ci màggal gi, ndax xam ne ku nekk xam na ne ku woote màggal ay nit nga woo, rawatina kër gii ñu tàbbi di kër doomi Sëñ Touba, di kër Sëriñ Abdou Samad Mbacké. Soxna Aji Maam Bousso moo fi nekk di doomam. Ku nekk xam na ne jigéen la waaye du jàmbat. Ku nekk xam na ne itam doomi Sëñ Touba këram du jàmbat, waaye nii mu mel nii dëgg-dëgg du kër goo xamante nii daanaka xaw nañ fee mën a màggale. Fi ñu toll ci biir kër gi, ci biir néeg yi, fi ñu toll ci suuf gi génn nañ ba li bu dul woon Yàlla deful woon kër gi mu doon étage, mën na ne dañuy génn kër gi di màggal, te këram ak jumaa ji daanaka xawula mat daanaka nangami meetar. Mi ngi nii nag. Kon kër la goo xamante nii gis ngeen ne wax dëgg Yàlla nii mu mel, jàpp naa ne da koy tàmbalee ci ñun ñii ñuy taalibe yi. Doomi kër Sëñ Touba warut mel nii suñuy kër mel noo xamante ni dana fa mën a màggale. Doomi Sëñ Touba këram warut mel nii geneen kër di mel noo xamante ni ku ko gis mu ànd ak ab taar. Xam naa ne lu ci waay man ak te man koo def na ko def. État bi nag nanu xa bàyyi kër gi nanu fi ñëw, ndax nit ñi tamit day def état fekk jàmbatoo wala ñaxtuwoo du xaj du faale sa itte. Lii nag ñun ñaxtu wunu, soxna si ñaxtu wut, kenn ñaxtu wut, dañ leen koy wan rek, wane na am na béréb bu mel nii boo xamante ni lépp lu nu man ci loo xamante ni ñëw laabal ko, setal ko, génne ndox mi ba gan ñi man fee dal, ñu mën fee màggal. Loolu jàpp naan ne loolu farata la, loolu itte la, moo tax ñu leen koy wax. Kon nag mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci kii bi, Cheikh Tidiane Dièye mën nañ koo tudd ak ñeneen ak ñeneen, loo xamante ni mën nañ koo jàppale fii ci camion suuf, fexe ba ndox mi génn, fexe ba man fee màggal, ndax fii ci suuf gi moom kenn mënu fee màggal, taw bi fi dikkoon moom def na fa ndox. Kon nag kër sëñ doomi Sëñ Tuubaa warul mel nii ñu ne dañuy màggal sax wala ñu ne danoo nekk ci màggal. Kon nanu bàyyi kër gi lépp loo xamante ni li des suñ diggante ak màggal mat na semaine. Kon nanu jéem a ñëw, ñu jéem a seet yan matuwaay la ñuy def pour génne ndox mi, nettoyer kër gi, defar kër gi ba nga xam ne des na fi mën a màggal. Ndox mi nag bu génnoon rek loolu mën a am. Kon nag nan fexe ñoom ñi nga xam ne ñooy état te danoo wax ne Touba danoo bëgg lépp luñ defoon daaw ci màggal gi ñu def lu ko raw. Kon fii bokk na ci, te bu ngeen defee lépp ba mu àgg te defu leen lii, lefu leen lii, day mel ni la ngeen defoon daaw am na lu ci manqué. Te jàpp naa ne yéen seen yéene, ni ko sëriñ bi waxee, yéene ju sell la ak kii. Kon nag ñëwuñu fi ñun ngir di wane Touba, ndax Touba lu fi nekk te waru te rafetut wala neexut ci gis, ñun ñoo kenn warunoo jiitu ci saafara ko, kenn warunoo jiitu ci defar ko. Kon nag du ñu jóg nag di salfaañe wala di génne ci Touba loo xam ku ko gis day wax ne waa Touba xoolal lan fa génne. Déedéet, jubluwun loolu. Suñu yéene yéene ju sell la. Buñ ko mënoon ñun ci suñu bopp lépp lu fi nekk dañ ko génne, ndax taalibe Sëñ Touba lan, te xam na ne doomi Sëñ Touba yi yemunoo kenn. Kon nag kii kër doomi Sëñ Touba la, ki fi nekk nag jigéen la di soxna Maam Bousso mi nga xam ne daanaka yaakaar naa ne ñu bari sax mën nañ koo bañ a xam, ndax ñàkk nekk ci la ko baayam digaloon, nekk ci la ko maamam digaloon, bu xëyee nekk ci la mu war a nekk. Loola mooy kiyam, moo tax jàmbatul, ñaxtuwul, deful dara. Dañ leen koy wan rek pour ngeen dimbali ci ñi askan wi, dimbali ci soxna si, taalibe yi fii dal man fee dal, ñu màggale fi màggaluk jàmm. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.